Na ba lamb ba saison bi jeex quoi. Xam na ñeneen ñi si topp topp te amuñ seen combat ñëw.
Day ñëw le 12 janvier.
Le 12 lay ñëw. Bii ñëw ni Feugeula def naa mooy bëri. Dañu ñaan Yàlla Feugeula moom ma am ndam gën a sedd ak bu leeru bi quoi. Bu gën a yomb bu leeru bi tam. Wallaahi.
Ah, ki ngeen di bëreel yëpp na fii de.
Non, nga booy bi ñëw nii dafa ës, mbëri Ngor yi moo si gën a ës nag. Fëgg.
Waa ji ngeen indi woon da ngeen koo ngemb, dëkk bi yëpp ñëw mu daan ko. Te dañ koo wax mu ne la moom fi mu jaar ak kooku lay jaaraat.
Non, kaay ma dara.
Nee na moom saraxu waa Ngor moom xam na ko moom.
Man kii mooy sama mbër. Mais mbëri Ngor yi Fëgga si gën a ës. Fëgg la booy boobu daa ës.
Boo déggee mu ne la Feugeula mënul bëre nag.
Booy bi mënul bëre. Booy bi da lay jure ba dugg voix vocale. Booy bi daa ës. Booy baa ko fekkee si entraînement fii nii. Daa def na kii dala bokk sa kanam nga egaañ kese laa doon. Daa def na kii awaga la. Booy bi daa ës. Ës la def liñ naa ës. Door kay martu du def un. Ba doo koy yet du def un.
Alioune Seye daan na Siteu.
Aliou Seye daan na Siteu.
Waaw.
Waaye ba bés ba doo dugg Ngor ñaari yoon. Ngor doo fa dugg ñaari yoon, jëlee victoire ñaari yoon.
Ah.
Tey naa fëgg ba bés ba. Booy bi daa ës de. Te booy bi baa ko doon dóori martu sax du onka. Martu lam la ba ko doon dóor du onka. Ës la def.
Mais boo ñëwaatee foofu tegaat fa sama baaraam.
Waaw.
Dama gis Feugeula buy dugg si ci làmb. Cosaanu lébu bi muy indi. Ku jaan màtt sam xel dem ci dee. Bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp sam xel dem ci dee. Ba tey jii mën nañu Feugeula moo jël meilleur tuus Sénégal, képp kuy mbër. Moo jël meilleur tuus bi ndax nit ñi sax dañuy yàkkam di tu loolu lan la lan la.
Waaw, mais Waaw, mais xam nga loolu yoon la parce que moom 100 % lébu la. Maa mis Feugeula yi ñoom moom Ngor. Ngor Samba la santa. Feugeula Samba la santa et maam ñoom moom Ngor. Yoon la doon di lébu gi lay fëgg si moom de trop. Dañ ko doon xool tey dañ naa ab jaraaf la. Dañ ko doon xool tey ba su toll woon dañ naa ab jaraaf la. Maanaam si niñ ko mën a ba fi toll woon tey dañ naa ab buur la, ab roi. Moo tax ba duggee sa arène bi il faut que mu wane loolu noonu. Ba wane loolu ba ñëwee fi waa Ngor keccax ka.
Ah.
Wallahi azim. Ba wane loolu dugg Ngor fii nii waa Ngor keccax ka nekk xool toogal sa croisement ba ëllëg sa nga soog a dugg si dëkk bi.
Moo tax buy ñëw mu indi cosaanu lébu gi carrément.
Voilà, lébu yëpp ak boole ànd ak
ngemba. Ñu bëri tey bu ñuy seetaan si Feugeula. Feugeula day bëre bàkk boobu muy bàkk muy riir ci biir stade bi.
Waaw.
Moom moo leen intéressé.
Cosaanu lébu rek moo demee noonu. Cosaanu lébu ba ñëwee ba si ndëpp ba si bàkku yow koy baaxoo la dala lee cosaanu lébu. Lébu bu ko dégg. Baa ko faree baa ko faroo lépp soo yaram na la esen. Faa jaar deret yëngatu te deret ba yëngatoo nag sañ mën a far.
Ku jaan mat.
Wallaahi azim.
Loolu lu muy ku jaan mat kan moo créé loolu?
Ah, ku jaan mat sama xel dem, xam nga tey exemple gaynde bala matoon doo xalaat dee de.
Déedéet.
Benn mala kese moo la xalaat sama xel dem si dee moo la jaan. Mais gaynde moom bala maa tey naa fexee rëcc laa def. Jësig naa fexee rëcc, bukki naa fexee rëcc, mais jaan naa fexee takk dangar gi pour moo laa rey. Dee rek laa la xalaat, doo xalaat leneen. Mosulaa dégg na nit jaan ma gaynde matta naka moo xalaat ne dala dee, rëcc rek laa xalaat. Mais jaan moom moo gën a tuuti si mala yi, mais bala maa tey sama xel dem si dee. Te loolu lébu yi dañ ko daa lugga.
C'est ça.
Loolu tax na ñu ne ko jaan matta sama xel dem si dee.
Dañ doon gis lébu yi bu njëkk dañ daan bàkk. Comme ça ñu indi benn woy bi nga gis la plupart moom la ñuy woy, ndaw su jigéenu lébu boobu doon ko woy. Léegi nag Feugeula changé na xel yi. Ku jaan matt.
Waaw.
Amul leneen ah.
Non, loolu moom ak suñu juddu. Ñu di ko toppante maam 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 ba sët bàyyi tey ba doom yi ñëw ba jarbaat yi ñëw. Te noonu laa demee ba rakk yi ñëwaat.
Bu ngeen di joo tamit loolu
Bu ñuy joo sax noonu la ñuy génnee.
Ñëw rek yëkkati. Dañ koy tëggal ba pare.
Nga xam ne loolu cosaan la bu dëgg la.
Bàkk ko ba ñu yëg liñ doon ñun.
Kon doomu lébu bu génn fii di dem da ngeen koy bàkkal jiin boobu noonu.
Ah bien sûr, cosaan kenn ko bàyyi. Cosaan baa ko.
Te force la.
Ah. Baa ko ñàkk kaa bañ a def nga dem xool. Baa ko ñàkkee def. Te gis naa li nga wax par exemple si booy bi nii dama ne woon du ma wax sax maanaam Feugeula mi nga wax nii. Ah sax tàngal suma yaram bëgguma si woon a wax.
Yëkkati micro bi tuuti.
Tey par exemple nii nga ne si bëre. Kii amaana dafa am lu mu bàyyi. Booy bi xam naa lan lañ ko sant kii la bëre yàlla daanu. Mais man gëm na ma ne du ma ne la xeex da la jure.
Jure.
Waaw kay.
Mu jure ak Alioune Seye.
Ndax mu jure Alioune Seye fa laa toll. Gis nga
Yow da ngay digal Feugeula mu Ngor mu jure ak Alioune Seye.
Ndax mu ndax yàlla xam na ne bañ juree lii la tooy si boy si Alioune Seye laa jóge.
Alioune Seye boo déggee mu ne man damaa xam saraxu waa Ngor.
Moom soo waxee mu ne la man combat bi du ma ci sori, Ngor xam naa seen sarax.
Xam na suñu sarax.
Waaw.
Waaw, ba le jour J. Ba le jour J, xam nga am na loo xamante ne duñ toog fii di wax ay yeneen i détails. Gis nga li bàyyi bu muy wax léegi. Nga yow sax yaa posé question boobu. Question boobu nga ne ku jaan matta.
Sam xel dem ci dee.
Sam xel dem si dee.
Bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp.
Bu la gaynde jàppee, sam xel du dem si dee. Bu la gaynde màttee, sam xel du dem si dee. Mais jaan moom bu la màttee, dinaa xam ne lépp dëgg la.
Ndeysaan.
De doo tal sax Yàlla, dee rek laa la gis. Ñun xam nañ liñ doon de, te xam nañ fi ñu jóge, xam nañ fi ñu cosaanoo.
Te loolu ngeen di yebal Feugeula mu dem defi ji ko.
Yow déggu la, ma ne la Yàlla noppi na, kii la bëre, Yàlla daanu. Mais ba la jure rek jure, wax dëgg Yàlla.
Mais moom xam naa ne Feugeula moom du jure, Feugeula du xeex.
Ndax du jur yow soxna si, yow tamit soxna si Soxna si, booy bi ñaati combat la am?
Feugeula tamit du xeex. Ah.
Ñaati combat la fi bëre?
Bari na.
Bari na. Mais yëpp dafa xeb, d'accord, am na bëre bi de. Mais am na bëre bi, man sax man ba ma doon am entraîneur ma di ko digal Yàlla, dama ne kaa bal dem bëre ak Alioune Seye, damal nga jure ak moom.
Ah, bu bëree ak moom kay, Alioune Seye ko dàq bëre nee na.
Ah.
Nee na maa ko dàq bëre foofu.
Kan moo ko dàq bëre?
Alioune Seye.
Man dama la ko mën a waxee, booy bi moo dàq bëre Alioune Seye.
Alioune Seye mën na bëre de.
Ah.
Bëre démb la yore de.
Waaw, ba bañ yegg si, kañ la bëre bi? Le 29.
Waaw, dimanche incha Allah.
Xam naa lañ laa ñaan. Ñëwal nga ndékki see Ngor ba bëri bi parewaatee nga ñëw nga xool booy yi Seen ab dugg si.
Damay ñëwaat.
Ah. Foofu daal la ma yem ba fi mu nekk maa ngi commencé tooy te ndax sedd gis nga ma ni ma teg léegi ah.
Damay ñëwaat. Acca, tournel ma caméra bi tuuti tuuti rek. Acca, baax na.
Baax na, waaw.
Acca, moo dégg nga li mu wax, kon yéen daal pare ngeen.
Fépp.
Te léegi dama la dégg sax nga ne Ngor moo lan moo jël instant yi.
Meilleur tuus.
Alpha.
Meilleur bac.
Meilleur bac.
Non, ah, lii bi mais.
Meilleur bac.
Ñoo wax dañ téye bëri bi ba ma juumul.
Fan yii da ngeen koo téye ci seen loxo.
Liiru yéen dafa
Ndax li làmb soxla yéen a ngi koy def.
Ba ma juumul dafa naa booy amaguñu defet wala ñu.
muy ci mbool.
Non, ñetti victoire ñu amagul.
Ñetti victoire ngeen amagum ren, kenn amu fi.
Ba ñu booy bi nag Jaraaf kay la woon daaw wala ren? C'est saison ren bi lañ kaa boole.
Saison bi passé la.
Saison bi passé. Lépp dina leer.
Kon ren daal yéen a koy jël.
Ah, moom la ñoo ñaan Yàlla de, wax dëgg Yàlla gune yi moom saa waay kon moom la ñoom moom lañ yaakaar pour doon loolu.
Jël ngeen meilleur tuus de.
Ah.
Ñu ne Feugeula moo dàq tuus ci Sénégal.
Moo dàq lan?
Tuus.
Meilleur tuus.
Waaw.
Ah.
Bàkku. Bàkku moo ko jël meilleur bi moom.
Man moom wax dëgg Yàlla man du ma bëre yi nii. Amaana ay grand combat yooyu la ma xaw a concentré wu nii. Même tuus yeex yooyu du ma ko seetaan. Yaa ngi dégg, mais li nga wax nii dina ma ko koj di si bàyyi xel ba baax a baax.
Incha Allah. Ah, mu ngi lëmbe TikTok bi.
Wallaay.